بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء. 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 حمدا لربي خير مربي قدام قلبي بالاقتداء. له سكوري بلا كفور وهو
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ànd sant suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, fii ngeen ñu seen muy pàkk bu tedd bi nga xamante ni suñu sang ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, borom as bi sutóore aslih umuri kaasir xuyóor bi lekk daay, ki nga xamante ni moom la suñu borom doon liggéey loo jàpp sangam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jar leen ko lépp. Mu daa wax ne bu fekkente ne Rasulullah alayhi salaatu wa salaam sama sang bi tànkam bi ndax na ko teg ci dëkk, danaa jël sama lex bi laal ko ko ngir bëgg gi bëgg Rasulullah alayhi salaatu wa salaam. Sëñ Ibrahima, noo ngi àndandoo fas yéene waxtaane jàmbaar ju tedd, jàmbaar ju sell, jàmbaar ju màgg, jàmbaar ju tënku ci liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, àndandoo ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, muy Cheikh Atoumane Diop, di jàmbaar, di ko bëggoon Sëriñ Tuubaa, di ko bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye di jëmm joo xamante ni nag baatin ba mu làmboo ak kiraama ya mu àndaloon liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaatu woon na, rëy na. Kon Sëriñ Ibrahima, xanaa ñu jox la ñu nuyoo, ñu àndandoo ak yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Serigne Touba Seexul Xadim, di sargal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Di la nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ni bii yëpp danañu bàyyi xel ci pàkk bu tedd bi nga xamante ne taxaw noonu nga ko waxee, nga xam ne fii la lépp xewee. Jàmbaar jooji ñi bëgg a waxtaan it, Sëñ Atoumane Diop, la ca sangam bu tedd ba di maam Cheikh Ibrahima Fall rek mooy li nekk ci moom. Waaw, mooy nekk ci moom.
Sangam ba di maam Cheikh Ibrahima Fall moo li nekk ci moom. Cheikh Ibrahima, fii ñu taxaw mu mel ne yëg-yëg dana sori lool. Keroog bi nga xamante ne ni suñu sang bi andi nañ ko fii, 100 mètre yoo doxal ab soldat taxaw ci wet bi, mu pagg ko, ànd ak moom ci géej gi 7 at 7 weer ca lambar na maa yomb kut taxaw jaarale ko wiir wiir, àndandoo ak moom ci jeewal, génn dem Ndar, Louga, Ndakaaru. Sëñ Ibrahima, am looy yëg ba taxawee fii léegi?
Pàkk bi dafa bokkoon ci pàkk yi Yàlla suñu borom fàggaloon Serigne Touba Seexul Xadiim, nga xam ne la ci suñu borom laxasoon ku dul Yàlla umpoon na la. Waaye xam nga ne laata fee sëriñ bi ñëw, am na lu ñu ko daan baatal muy turu mbay dee, nga xam ne ay séeréer ñoo ko moomoon. Ba ci pàkk bu tedd bi jumaam ji taxaw, nga xam ne ab tool la woon, sëriñ bi da ko wecciku. Ñuy wax ne àgg na ci 48 ci alal, ñuy wax ne 45. Waaye sëriñ bi, suñu fàttalikoo ci bi muy waajal liggéey bi, mu ngi wax ne ñoom noonu day ñu ngi fexe seeni fexe, waaye bu ñu xamoon ne bu sama tànk tege suuf si njaareem, lépp lu Yàlla bëggoon dana am, kon duñ mu jéem fexe ngir yóbbu ma njaareem. Waaye laataa muy ëgsi ci pàkk bii nga xamante ne bi xolam, xelam, xalaatam lépp fi la nam woon, ndax xam nga ne nattu bi metti woon na ci yoonu tukki boobu it. Waaye sunu borom di ko wax ne ko: Ahmadu, liggéey bi lu mu mën a toll ci dayoo, natt yi nu mën a toll, fekk sab tànk tegul ci suufu njaareem, signature bi amagoo ko. Kon nga gis ne kon dem na 8 at yoo xamante ne bii manqué tuuti, ànd kook ay noonam, dem di liggéeyal suñu borom.
Waaye nammee fam gépp mi ngi bokkoon ci tànkam tege ci pàkk bu tedd bii di suufu Njaaréem, ndax xam na ne li mu bëggoon bala ma ko am rek faaw dafa ñëw fi. Kon nga gis ne ba muy dem xolam ci pàkk bi, mu ne ci biir liggéey boobu ak ngor gi mu wane ci biir tukki bu tedd boobu, nga xam ne lu nattu yi métti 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 métti, léeg-léeg Yàlla yebal Seydina Jibril ci moom ne ko: Ahmadu, liggéey bi sell na, noonu ni ñu nekkee yow métti na, waxal li nga bëgg ci say noon ñu fayul la. Mu ne Jibril: demal ne sunu borom natt yi lu mu gën a métti te jaami Yàlla yi mucc jaral na ma ko. Li sama namm daal mooy matal fii ci ñoom sans tànk tege suufu Njariñ. Nga xam ne kon bi ñu koy jëlee ci yéen, nga xam ne mi ngi war a ñëw ci dëkk bu tedd bii, wax na ne keroog de suñ ko fay kon milliard jaral na ko, ndax xamoon na ne moom li mu bëggoon fii day amee. Te it nga xam ne Touba, xam nga ne sëriñ bi 2 at rek dafa def daal di génn Touba, demaatu fu ba diir bi fa tëddee. Xolam, xalaatam, nammee fam lépp bokkoon na ci, namoon na suuf si Touba, namoon na njabootam ga fa nekk ak daari Alxuraan jam fa bawoon ak ku xam diggante sëriñ bi Alxuraan, te xam na ne bu jógee ci yéen dana jaar ci suuf si Touba, te bu keroogee xolam, xelam, ay bëtam dañ teg wàcc pàkk boobu di suuf si Touba. Lii lépp bokkoon na ci mbégtam sëriñ bi. Waaye gis ne bi mu ñëwee ba jub Touba ba romb Taïf tuuti rek la ko suñu borom xamal ne bu sa bët tegee ci suufu Touba lépp luñ liggéey mën a yow xàccal na. Ba keroog bi muy dugg Touba daa mujj muuru fab kaala yi sàngoo ko tëdd ko fas. Nee na mi ngi dégg suufu Touba di yuuxu naan ko: Mbàkke, ak maa namoon sa bët yu tedd yi nga gisoon ma. Njabootam gaa ngi yuuxu waaye mënut a sigginte, amut ndigal. Kon noonu nekkee ba këram yi génn. Waaye bi mu génnee Touba it, nga xam ne mi ngi jubal si saate, nga xam ne su fa bàyyi ko it day dem Xuru Mbàkke. Yàlla nga koy xamal ne ko: Ahmadou, suuf soo si nga jëm ci Xuru Mbàkke de dafa yàkkamte ku ko wax soxla ci yow ba mu diis ba mu fajal la ko foofu di Xuru Mbàkke. Kon lu ki nekk sëriñ bi di traversé suuf yooyu di ñëw. Nee na bi mu dikkee bay jubal Ndula, xam nga Ndula benn pël moo fa nekk bu ñu doon wax Julo Ba. Julo Ba moom yi da daan jënd xeeti gerteeg ñebeeg buy ak lu ne, moo taxoon ñu daa wax kër Julo Ba. Kër Julo Ba jooju nag moom la ñu indi def ko Ndula. Waaw, bi muy toll ak foofu nag la ko Seydina Jibril ne ko: sa borom nee na bul fàtte ne suufu Njaareem soo sab tànk tegee lu say noon bañoon dana am, yow it loo bëggoon ci jaam ñi da nga ko am. Nee na keroog bi muy génn Ndula lay wax ak Malick mi yor sawar naan ko: yow Malick, sans taalibe bu sans tànk tegee Njaareem rek, lu sans taalibe bon bon bon, lu mu yées yées yées, suñ ko indee ci yow bu ko ubbi. Di wax ak yow àjjana naan ko: sans taalibe lu mu bon bon bon, lu mu yées yées yées, buñ ko indee ci yow ubbi ko. Nee na keroog ñoom ñaar ñëpp keroog lañ ko nangul. Kon keroog la xam ne kon li mu wut si Njaareem dana ko am. Ñu dikkaat tuuti nda waxtu wi, maam Cheikh Ibrahima Fall daa wax ne li fi nekkoon ci pàkk bi bañ di ko tudde mbay dee, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ba ko fi Yàlla yebal, nee na ak bi fi sëriñ bi ñëwee mat na 70 junni at yoo xam ne loolee ngi fi doon taalibe sëriñ bi di ko watul pàkk bi. Waaye nekkutoon jinne ju ay gaaf wala juy lor mbaa juy rey. Dafa xamoon ne Sëriñ Tuubaa yaakaari jaam ñi moomam pàkk bu tedd bii, Yàlla yebal ko fi ngir mu toog fi wattu sëñ pàkk bi keroog mu ñëw, te nangul kenn ku fi dëkku di sëriñ bi. Lii moo taxoon keroog ba sëriñ bi dikkee ci pàkk bi it, teen bi nga jàkkaar lool fii la waa ahlu badar tekki seen fas ya, sëñ bi di leen fi wëgg ci pàkk ci teen bi ngay seen nii. Waaw, kon loolu pàkk bi taarix la. Ni nga ko waxee ci bañ ko fi indi, ñoom dañoo foogoon ne dañ koy fitnaal si, ndek booba seen suñuy buumu jaam la ñuy dagg si.
Suñu buumu jaam la ñuy dagg si. Kon mbokk yi, ij'al rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jan fi xalqi niiraana. Ñoo leen ko digoon, dañ ko def ak yéen seen télévision Mafatihul Bichri, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, dañu war a waxtaane ku tedd, ku mag, ku sell, muy kan? Cheikh Atoumane Diop. Kenn mënut a tudd Cheikh Atoumane Diop te tudd loo maam Cheikh Ibrahima Fall boobu mu ne sangam ba nga xamante ne daf ko daroon nag, mu wanoon ko yoon yi, doon ko teg ci naan ko fii la du fii. Sëñ Ibrahima Ndir, ana tuuti ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu mosandi ko dem nag seet ba xam ñu def ak Cheikh Atoumane Diop.
Sëñ Atoumane, maam Cheikh Ibrahima Fall dafa woo sëñ Mor Ñang Tayba, sëñ Ablaye Xaar Diop, Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ne leen dem leen andil ma këll ba ca biir néeg ba. Ñu dem fekk këll ba lem nekk ci, ñu meeb ko andi ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Biñ ko ko joxee, mu nee na ci kenn ku nekk càpp sa baaraam ñetti yoon teg ci saw làmmiñ. Biñ ko defee ba noppi nag, Maam Cheikh Ibrahima Fall daa di woo sëñ Yaram Mbay, ndax booba sëñ Yaram tuut tànk la, tuut tànk la, ne ko génnal ci biti ko fu daje nga woo ma ko. Bi maam Yaram Mbay génnee dem la maam Cheikh Ibra woo rakkam tel bi sëñ Saliou Fall, ne ko Saliou, mu ne ko Fall, mu ne ko Yaram Mbay de képp ku mu woo maa ko toqantal, maa ko toqantal. Daal di sonnuwaat ko njowaan bi nes kiis maam Atoumane Diop ànd ak maam Yaram Mbay dugg si nam ko ànd defee. Bu jubee maam Cheikh Ibrahima Fall rek da daal di tàmbali di raam ronko ñu toq. Moom àggoon na ci maam Cheikh Ibrahima Fall noonu. Bi mu jooyee, maam Saliou Fall daal di siggi xoos ñu Atoumane, ronko ñu toq. Mu ne ko Atoumane, looy jooy? Mu ne ko sama xel daa dem ci bind gu njëkk ga. Bi mu waxee loolu, maam Cheikh Ibra yëngu, ne ko Atoumane, wax nga dëgg de, yéen ñi mu yàlla boole de keroog ba sëñ Bamba tànn la leen tànn. Waaye Atoumane, mu ne Fall, mu ko Atoumane, da ngaa fàttiwut keroog ba nga ànd ak man may wutale jaam seen ndoxum bët. Da ngaa fàttiwut ba nu àndee man ak yow may wutale jaam ñi seen ndoxum bët. Waaw, cooki nag la ko si Atoumane Diop tontu, ne ko moo taxit Fall nga mat ma sëriñ, ndax man mënu maa xam fu ndoxum bët ni. Maam Cheikh na ko bu toon loolu day nga atti àddina ak àllaaxira. Waaye Atoumane teew teew teewul day nga man ko, waaye nag lu yàlla fa moon ci xam-xam day wala ci lees di war a xam ci mbiram, Atoumane mi ngi ci yow, dangaa gore rek. Keroog suñu Atoumane moom i la maam Cheikh Fall ne ko Atoumane, demal ca këll ba, soo demee nga jëfandiku ci. Sëñ Atoumane Diop dikk fekk këllëb lem ba, mu ne ndigal Cheikh Ibrahima Fall day jëfee. Nee na keroog daa mujj mel ni kuy rimb ab laax ci lem gi. Ba mu ko defee ba lem gi sori lool, nee mu dikk nag loolee def ko ay nelaw, mu nelaw rek. Nee na xam nga lem dafa xaw mel ni sàkki suukar, boo ko naanee da ngay bili mbaane. Maam Atoumane Diop daal di nelaw, mooy nelaw yi ngeen dégg, mu ne ko nelaw ci Madinatu Munawwara gii ci kër Cheikh. Bi mu ko nelawee ba xam ne nelaw yi am na 3 fan yoo xam ne yeewul, ba am ci ñu ñëwoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wax ne ko da nga ko war a yóbbu de ci docteur ñu xool ko ba xam ndax lem jëm déet. Maam Cheikh ne leen Atoumane daa doxantu ji, demee toog bu dee say jóg, loolu rek lay tontu. Nee na ba nga xamante ne bii 3 fan yi mat na, mu tombé ak bisub talaata, nee na ca yoor-yoor teel si Atoumane daal di jóg taxaw, waaye ñaq waa ngi ko wër, ñaq waa ngi koy xepp. Nee na ci saase yaram bi soppi ko, maanaam su fekkoon ne dafa ñuulum kukk, dafa xees pecc bisub keroog. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall la mu ko waxit mooy Atoumane, foo demoon? Mu ne ko Fall, àjjana ña nga réserver sa taalibe yi dikkagut, nga ma doon saytu la, seetu naa ko ba ñëw. Ñoom la ko akasa Atoumane, akasa Atoumane, ñetti yoon la ko wax. Bi ko waxee Atoumane akasa ñetti yoon, la mu ko tegal moo di da ko ne Atoumane, su ëllëgee na nga tëdd bañ génn maag Sëñ Bamba nga soog a jóg. Bi mu waxee loolu nag, maam Atoumane da ko ne Fall, lu tax? Mu ne ko su la mbooloo mi séenee dañuy yaakaar ne maa jóg, loo tax te Atoumane bëgg mu nga njëkk maa jóg. Kon lii ma waraloon maam Atoumane naan sama bët laay sànni, fekk sama waaj jógut du ma jóg.
Dégg nga, sama bët laay sànni, fekk sama waa ji jógagul du ma jóg. Mbokk yi, pàkk bi ngeen ñu gis loola waraloon way wi ngeen dégg mag yi daa ko way ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Bu ñu toogee ba takku sànni suuf, jant bi tàmbalee lang jëm timis, nga dégg ñuy way seen way way naan Cheikh Ibra Fall déggal, Cheikh Ibrahima Fall déggal. Cheikh Ibra Fall ne ah doom, ana lu ñuy dégg? Ñu ne ko kaw sara yëngooti na, Cheikh Ibra Fall déggal. Keroog la maam Cheikh Ibrahima Fall takk laxasaayam, Sëñ Ibrahima dem ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, naan ko man kat damaa mënta woon gars yi nan la ba noppi di yem ak ñoom. Serigne Touba ne keroog foofu la sànni maam Cheikh Ibrahima Fall foofu, bu ko xawee kon ba bis peñ doo laal, dootu laal suuf. Mbokk yi, pàkk bi ñu nekk ak seeguñ ci Cheikh Atoumane, dañuy ubbi rek. Pàkk bi ñu nekk fii la Serigne Touba Xaadimu Rasuul xëy bis takk loxo bi ci marché bu weex, woolu sëñ Mbacke Diouf, ne ko Mbacke Diouf, mu ne ko Mbacke, mu ne ko ndax yaa ngi seen loxo bi? Sëñ Mbacke Diouf ne ko ah kay, maa ngi koy seen Mbacke, morso bu weex ba ngi ci lale. Mu ne ko morso bu weex bi nga gis ma lale ci Mbacke Diouf, métti bi foo ko takk? Sëñ Mbacke Diouf ne ko ana Mbacke, nu ñuy def? Ma Seexul Xadim ne ko doxal wooyu li mu maam Cheikh Anta borom gaawaan. Mu daal di jóg takk la xasaayam dem wooyu maam Cheikh Anta borom gaawaan. Nee na maam sëñ Mbacke Diouf nee na maa ngi ko fekk mu ngi toog ci joow ñu koy joowal. Bi ma ñëwee nuyoo ba yegsi, ne ko ku baax ki ma woote, mu ne bërëb jël kaala ga nekkoon ca baat ba teg ko ci li nekk, teg ko ci ndigg ne ma doxal ñu. Bi ñu yegsee sëñ Ibrahima nee na mu ne ko Cheikh Anta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loxo bi de yaa ngi seen li ñu ko laxase. Mu ne ko waaw Mbàkke, morso bu weex ba nga ko wër. Mu ne ko métti bi foo ko takk. Maam Cheikh Anta ne ko ah Mbàkke, tekki loxo bi mu gis. Nee na mu tekki ba yegg. Sëñ Tuubaa ne ko jëyi loxo bi. Maam Cheikh Anta dina nganam nganam da ca taf, dina nganam nganam da ca tafli, dina nganam nganam da ca tafli ba yegg, daal ko ne Mbàkke, takkal léegi loxo bi set, dootoo ko yëkkati. Sëñ Tuubaa laxasaat loxo ba fii ci pàkk bi la mu bokkaatal mu baada ba yeggal, daal di tàggatoo ak maam Cheikh Anta ba mu dem ba kenn dëggatul ab yëngu. Mu ne ana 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 Mbàkke Juuf? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko du si seen nga Cheikh Anta léegi la fi bàyyi ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko du seen nga ni mu def ak man? Mu ne ko ah kay Mbàkke, lépp dara ëmp ma ci, ndax yaa ma ko dimbalee. Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko teewul loxo baa ngi métti ba léegi. Sëñ Mbàkke Juuf ne ko ana Mbàkke, kon nu ñuy def? Mu ne ko doxal woole ma Mandumbe xabaar. Sëñ Mandumbe daal di ñëw, nee na maa ngi ko fekk na maam Cheikh Anta doon def. Nee na mu woolu ko mu ñëw. Bi mu ñëwee mu daal di ko ne Cheikh Mandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loxo bi kat métti baa ngi métti ba léegi, foo ko takk ak? Mu ne ko am na nu ñuy def. Mu daal di ko ne laqati loxo bi ma xool. Sëñ Tuubaa laqati loxo bi jox Mandumbe. Sëñ Mandumbe nan nganam nganam da ca tafli, nganam nganam da ca tafli, nganam nganam da ca tafli ba yegg, daal di ko ne Mbàkke, takkal léegi loxo bi set, dootu ko yëkkati. Sëñ Tuubaa laxasaat loxo ba ci morso bu weex, daal di tàggatoo ak moom ba mu dem. Mu daal di woolu sëñ Mbàkke Juuf, ne ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax yaa ngi seen loxo bi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko du seen nga Mandumbe léegi la fi bawoo? Mu ne ko ah kay Mbàkke. Mu ne ko teewul métti bi ba tey foo ko takk ëpp na. Sëñ Mbàkke Juuf ne ko ana Mbàkke, kon ñuy def xanaa àdduna day bëgg a tukki. Mu ne ko tukkee gut, doxal kër Cheikh te wooli maam Cheikh Ibrahima Fall boobu moo sëñ Mbàkke Juuf nee na bi mu ne jëyi ba yegg ci kër gi la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc ci njowaan ba mu toogoon, naan doom yaaram, ah xetu Sëñ Bamba may xeeñ de, bu yegg siwul itam yónnee na. Ñu daal di ne nañ ko xalal, ñu xalal sëñ Mbàkke Juuf. Nee na bi ma yegsee ba nuyoo ba wax ko ne ko maam Cheikhul Khadim moo woote, nee dafa ne bërëb daal di jël kaala ga nekkoon ca baat ba dolli ko ci li nekkoon ci ndigg la wax. Nee na bi mu ko ci dollee daal di dox yëkkati ñaari loxo yi ca kaw, daal di tudd Yàlla, daal di ne laa ilaaha illallah. Sëñ yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko ah na ndaw li? Mu ne ko ah Mbàkke mu ngi, ah Faal mu ngi. Mu ne ko, mu ne leen fii bu fi laal suuf, waru fee laal suuf, ndawal sëñ Bamba ci kër Seera Faal bu mu laal suuf, yëkkati leen ko ci kaw. Sëñ Mbàkke Juuf nee na keroog laa am fa laa doxee am wet gu rax, ndax njool ñi ak gàtt ñëpp ñu bëgg a ànd jëfe ndigal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee nañu yanu ma tëgër bi joom jàppoo ba yegsi ci pinc mii ñu taxaw tey ji, ne ma fi cëppeel teg ma ah doom doxal doxal yëglu. Nee na ma daw yëglu, Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu sëñ Tuubaa daal def ak moom na defoon ak Cheikh Anta, defu mu defoon mu ndumbe xabal laqat loxo bi jox ko ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loxo bii de di métti ba léegi foo ko takk métti foo ko takk. Nee na Maam Cheikh Ibrahima Fall nikk nikk ci ñeenti baaraam yi, day ko ne a Mbàkke, olof de nee na ab xaj bu ma dee saw ne yow mu sedd guy. Mu ne ko wolof wax na ko de. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne nikk loxo bi daal di ko sex ci gémmiñ, mu ci dëkk wànje ba mu jeex tag, daal di koy jàlle ne ko Mbàkke léegi métti mu sedd ba ko yëgati. Sëñ Mbàkke Juuf ne ci yónneen woowu ci laa doxee am ca paxteb Yàlla, ndax bi Cheikh Ibrahima Fall demee ba kenn dëggatul ab yëngoom, nee na sëñ sama sang bi Sëriñ Tuubaa xam si daf maa woo ma ñëw, mu ne ma Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko du seen nga sama bokki bopp yi ñu def ak Cheikh Ibrahima Fall? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon lii ma yor soo ko doon jox kooku ciy jox. Sëñ Mbàkke Juuf nee na mu ne ko Ibra Fall, Ibra Fall, Ibra Fall. Nee na mu jël loxoom boobu doon métti dóor na ko ci sama loxo ba toll foo toll dëgg yëngu, ma xam ne loxo bi sedd na. Mu ne ma Mbàkke Juuf, ma ne ko Mbàkke, mu ne bis ni ko tey ratax naa la paxte Yàlla ba ci daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, nañ dem toog fee tuuti waxtaan ak kan Sëñ Ibrahima Ndir ci jëmm ju tedd bi nga xamante ne moo ñu tax a jóg, muy Sëñ Atoumane. Autorail daa mënta ubbi gaar dafa jaar te du corne, loolu rek la doon def. Kon àndoon ngeen ñu seen télévision Islam Média, ñu ànd ak yéen liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maa ngi siyaare sëtam bu rëy bi nag, jàmbaar yi Sëñ Tuubaa ji nga xamante ne ni liggéey Sëñ Bamba rek ko ñor fii ci réew mi, ngeen gis ko ak ci bitim réew, États-Unis ngeen mu nekk mi Sëñ Ablaye Bamba. Sama xel day dem lool ci Sëñ Babacar mi nga xamante ne ni Sëñ Babacar Diop bëggoon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bëggoon Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nduroo woon lool ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima xam nga ne wàllu du seetu day nitu. Cheikh Ibrahima Fall bu mu sànnam boppam day wax nañ ko woo aatu Sëñ Babacar. Sëñ Babacar ñaari jéego yu mu dox daal di yegg soon a Fall tuub naa nduroo gi de, a Fall tuub naa nduroo gi de. Bu ko defee Cheikh Ibrahima bu ko Maam Cheikh xoolee ba doo day ko ne ah Babacar dellu, sama xol sedd na. Kon nag na ngi siyaare mbokkam moom, di siyaare njabootu Sëñ Atoumane Diop yëpp. Kon mbokk yi topp leen, ñu ngi doxantu àndandoo ak yéen ak sama xarit, sama jëwriñ, sama kilifa, ñu wan leen lan la ñu sant baax sëñ Xaadim nag tabarkàlla. Kon mbokk yi jërë ngeen jëf, bismillah. Jërëjëf. Kon Cheikh Ibrahima, noonu nga déggee ne ubbeekoo ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Atoumane, bokk ci askanu tedd bu mag, waajuram bu jigéen wa tuddoon Soxna Fatou Mbaye, ñu gënoon a xam ci aw turam ci Mati Pal ndax xeesaay ba, ak Sëriñ Bërgo. Sëriñ Bërgo nag ñoom ñu ngi bokk ci askan wi ñuy wax askanu ràbb.
Liggéey lañ ci boole. Nañu dugg bu baax, ndax ñu duggee ci askan wi ñu xam ne askan wu sell la bokk ci Abu Darda yi ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na fa ak Serigne Darou Assane Ndiaye, bokk na fa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, bokk na fa ak itam Maam Seynabou Ndiaye, bokk na fa itam jàmbaaram ji ñi Soxna Jaara Ndiaye Mariama Bousso. Bu ñu ko duggee dañu ko waxtaan, waaye ñu ngi bokk, ñu ngi jógee ci dëkk bu ñuy wax Xelli, dëkk bu ñuy wax Xelli, di ay dignitaires yu baax, waaye di ay kilifa, di ay sëriñ yoo xamante ne ni mën ngaa tudd ku mel ne Maam Demba Njare Yàlla, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Sëriñ Abara Ndak Seck mel ni mu nga xamoon bu baax ñu ko ba Alaaji Malick ak ñu tedd ñi nga xam ci réew mi yëpp ay noble lañ. Cheikh Atoumane dafa bokk ci askan woo xamante askanu noble la. Li ñuy wax ay dynastie Dammel, Amari Ngoone Sobel ci la bokk, Dammel Dey Calaw Fall ci la bokk, Dammel Mouhamadou Fall ci la bokk, Birahim Jaabi Fall itam, Amari Fall, Seer Ndiaye. Boo duggee ci askanu shérif yi nga xamante ne bokk na ci, wax naa la ko léegi ne buñ ko toppee dana dem ci ba ca Seydina Ousseynou nga xamante ne moo nekkoon benn seexu yonente bi alayhi salaatu wa salaam, di doomi Fatimata bintu yaa Rasulullah ak Seydina Ali. Bu ñu ko toppee Abdul Manaan, Xaasim, Abdul Mutalib, Abo Darda ba ci Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay mu jur Baabu Mbuumi Njéeme, Baabu Mbuumi Njéeme jur Ndemba Njare, mu jur Seer Maram, Seer Fatim, Seer Njaay Anta, mu jur Maam Seynabou Njaay. Noonu bokkee moom Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Boo ñëwee ba tey Baabu Mbuumi Njéeme, Samba Saño, Bakkar Waqi, Ma Njaay Fatim, Seer Maram, Roqee Njaay, moom kasaalikam Roqee Njaay mu jur Ahmadou Fall, Ahmadou Fall, Ahmadou Roqee, moom itam mu andi ñu jàmbaar ji di Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Kon dafa bokk ci kër ndey Maam Cheikh Ibrahima Fall, bokkaat ci kër bàyyi Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Waaye boo ñëwee ba tey ci Baabu Mbuumi Njéeme ca Abo Dadaay, da ngay wax ne Abo Dadaay Njaajaan Njaay, Njaajaan Njaay, Baabu Mbuumi Njéeme, Demba Njare. Boo tuddee Demba Njare rek da nga daal dugg ci Seer Maram, moom itam mu duggaat ci Seer Fatim, dugg ci sëñ Darou Assane Ndiaye mi nga xamante ne ni Maam Mor Ndiaye ko jur, muy mbokkam Maam Cheikh Ibrahima Fall ci Njare. Noonu yi la bokkee ci askan wu yaatu itam. Boo ñëwaatee ci Demba Njare, da ngay wax ma demee Njare Wàq yi, la ko waral, la waral Njare Wàq yi, Maam Demba Njare ak ku ñuy wax Mafari Ndiaye dañoo wëlërante woon ci Njare. Bu ñu yegsee nag yi soxlaa naan, ñu am jafe-jafe, Mafari daal di ko ne: "Ah, Demba Njare moom day dëkk bi soxla nañ ndox." Maam Demba Njare daal di ko ne wàq. Loolu andi taarixu Njare Wàq. Nga xam ne kon seen cosaan ñoom ñaar nekkul xaaruñu sax ba Sëñ Tuubaa egsi ñu doog a wëllërante ñoom ñaar, wëllërante nañ lu jiitu Sëñ Tuubaa doog agsi ca Demba Njare, ndax waqi Njare mu nekkoon yaayu Maam Demba, mu jël turu dëkk ba tuddee ko waajuram ba muy Maam Demba, muy Demba Njare, ñu koy wax Njare Waqi, noonu la ko tuddee. Nga xam ne kon Maam Cheikh Ibrahima Fall, comme ni ma la ko waxee léegi nii, boo duggaatee ci askan yi nga xamante ne askanu noble la, ñi nga xamante ne ñu daan fekk nit ñu baax ñi ñuy wax seen baax, ma wax la ko léegi ne la ak ab liggéey ko dugal ci askanu ràbb ñi nga xamante ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala doon tëggee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kenn ku nekk mu am pàcc moo xamante ne fa la lay jaarale, waxoon atiiu llaaha wa atiiu rasul wa ulul amri minkum. Boo ñëwee ci dynastie boobu nag, boo ñëwee da nga fa fekk ku ñuy wax Njóga Xëri, Njóga Xëri Jóob, mu jur Sala, Sala jur Xëri, kooku jur Ngoone, Ngoone jur Mbagànna, Mbagànna jur Biraama Jóob. Biraama moom nag moo seq diggante bu Mbargu ak Jàmbe ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo indi Mbargu, moo ñu jox Cheikh Atoumane Diop, Njàmbe moo ñu indi ku ñuy wax Boubacar Diop. Cheikh Atoumane moom itam tabaarkalla indi ñu ku ñuy wax Serigne Cheikh Diop, Lalla Diop, Bintu ak Soxna Say ak Fatou Kar Diop. Maanaam ak bu defee Njàmme itam kasaalika, moom itam dimbalee ñu Njàmme Diop ak Ma Diop ak sëñ Ma Jimbi ak Saliou Diop ak Maodo Maxtaar. Mu mel ne kon aw askanam xaaruñu ba sëriñ bi yegsi rek ñu doog a rëy, xaaruñu ba sëriñ bi yegsi ñu doog a yaatu. Sama borom bu nammee dara ci aw nitam, da ko waajale askan bu rëy. Gis nga Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, da ko waajale ci côté Xuraysin, waajale ko ci côté itam Banni Hachim ak Banni Abdou Manaf, nga xamante ni dafa taxaw ci digg bi nag, doon seen centre de gravité nag, di leeral pàcc fànn yëpp.
Loo ci duggee?
Alhamdulilah, ci bi nga indee bokk gu nga xam ne suñu maam ju baax ji, maam Atoumane, bokk na ko ak sangam su tedd soosi. Benn mu tàmbale ci Serigne Touba Seex Xadim, wàcc ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye bokk ak maam Seynabou Ndiaye Njare, bokk ko ak maam Ahmadul Fall Roqaya, mu maam Roqaya Ndiaye. Ginnaaw nag dugg nga foofu, am na solo lool, ndax bokk yi nga xamante ne bii dañu dégg moom Atoumane daal di mën a xam ngi mu seq ak ñoom ci ak bokk. Waaye maam Atoumane dafa defoon, daa bokkoon ci góor yàlla ya, daa bokkoon ci góor yàlla ya, ndax li maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne sant saw andiwuma ci ngallo gi, dama di lawbe mënub këll, daal di su ngeen xamul loolu de, sant caam andiwuma ci mbaar mi, damaa mën roq mënub ile mënul daba. Loola moo ko indi moom itam ci mbaar mi. Mu defoon nit koo xam ne ku teeloon a topp maam Cheikh Ibrahima Fall la. Topp gam ko toppoon it, da ko jébbaloon léppam ba mu jeex, waaye xaritoo woon ak moom lool it. Bari woon ci ay mbir yu bari yoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall bu ci daan dugg ci njabootam wala mu ciy dugg ci digganteem ak waa dina dana suñu Atoumane, Atoumane mu ne Fall, mu ko demal listixaar ko, demal listixaar ko. Ba ci pàkk yi maam Cheikh Ibrahima Fall def ay dëkkuwaay sax, dana ci ñëw ci kanam tuuti, ndax am na fu mu ci jaar foo xam ne sëñ Atoumane Diop la maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon digal ngir mu dem waxtaan ak suuf sax. Waaw, kon ki amoon maqaama mu toll ni di waxtaan ak suuf, buñ jàpp ci yow ci day suñu borom, romboon nga loola, romboon nga loola. Maam Atoumane bi maam Cheikh Ibrahima Fall di dem ci Lëwén di ko sanc ñoo ànd. Booba xam nga ci Lëwén mooy dëkk bi maam Cheikh Ibrahima Fall, guy ngeen safurla, guy ngeen, xam nga guy ngeen bi maam Cheikh Ibrahima Fall dem guy ngeen di ko sanc, moo maam Atoumane ñoo ànd. Te foofu ci Lëwén, guy ngeen googu nga xamante ne bi la mujj sanc, fa lañ ko fekk ne ko maam Serigne Ndiaye wàcc na liggéey. Maam Saliou Fall indi ko ànd ak Serigne Fall oo borom Serigne Touba. Bi ñu indee soxna si foofu ci guy ngeen googee, fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall, da koo ñaanal, daay di boole ak ñoom Serigne Atoumane Diop, ñu ànd dem yóbbu soxna si foofu ko Touba denc ko. Bi ñu dëppaatee fekk foofa, fa la ko saraxale, fa la ko ñaanale. Mu bari ci biir njabootam tamit, njabooti maam Cheikh Ibrahima Fall it, ñu bari ñoo xam ne jaar nañ ci loxol Serigne Atoumane. Maam Atoumane yoroon na leen ci biir kër gi, ndax xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall njabootam gi li ci ëpp ñoo ngi gane àddina ca Ndar Tasineer, bopp jaare googee ñu mag ci njabootam fa lañ juddoo. Maam Atoumane nag defoon ko sori ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh it wax ci moom ay wax yu bari yoo xamante ne bii ci mag ñu leer day bàyyi ko, muy xisa yu wér a wér a wér yoo xam ne seq na ko ak waxtaan ak fere yi ci jëmm jooju Sëriñ Atoumane. Bokkoon na ci benn waay bu dikkoon ne ko: man de Fall dama bëggoon a xaritoo ak yow. Mu ne ko xarit de baax na, waaye mel ni maa Atoumane day jafe. Mu del ne ko: man de Fall dama bëggoon a xaritoo ak yow. Mu ne ko wax nga dëgg de, xarit de baax na, waaye mel ni maa Atoumane de moo jafe. Bi mu ko baamtoo ñetti yoon, mu ne ko: diw, ndax yàlla Ibrahima sax ndax yegg na ci maag Atoumane, kon sori na. Kon naka moom kat danaa wax muy wax ndax xaritam moom Ibrahima dañ naan ko xalilullahi, waaye Atoumane de sama xaritu ak moom damaa tuxu mu tuxu. Kon fa ñu tuxoo ñoom ñaar, lam doon wax ne ku dul yàlla xamoo ko, daa waxee ne sunu gent fa nu boo maag sëñ Bamba gent ñëw gental ko fa dikk àddina, am xel mosu faa dem. Loole maam Cheikh Ibrahima Fall daan na ko wax. Mas na xool sëñ Atoumane Diop ba yàgg mu daal di wax, ndax xam nga dafa amoon nag ñetti Masamba Ndiaye: Masamba Ndiaye Waqi, Masamba Ndiaye Njare, Masamba Ndiaye ngi ngi new. Mu wax si Masamba Ndiaye ngi ngi new ne ko Masamba Ndiaye, mu ne Fall, ne ko Masamba Ndiaye de Atoumane gërëm naa ko ba muy ñetti yoon. Nee na maam Masamba Ndiaye wax ne ko Fall, kon de sant nañ ci dégg ngërëm gi. Mu del na ko Masamba, mu ne Fall, mu ne ko Atoumane day yàlla gërëm na ko, te ku yàlla gërëm deet lay wàcc. Loolu maam Cheikh Ibra moo ko yëkkatil boppam, mu jaar ci maam Masamba Ndiaye, mu wax ko suñu Atoumane. Ba ca tegee am na ko mas a ñëw ci kër gi, bi mu dikkee di indi addiya, Daal di ñëw fekk maam Cheikh Ibrahima Fall mu fatu. Nee na mu fekk maam Atoumane Diop mu toog ci ëtt bi, mu ne ko man de dama doon indi ku tedd ki addiya, waaye comme fekk naa la fi de mën naa la ko jox te dem. Nee na maam Atoumane ne ko nun de dañoo bëgg dox suñu diggante suñu sang be kenn, ba nu sañoon da nga toog teewlu ko ba mu génn nga wax ak moom. Nee na nes kii si rek ci la maam Cheikh Ibrahima Fall fëgg bunt bi daal di génn. Bi mu génnee daal di woo suñu yaaram mbay da ko woo ma Atoumane Diop. Bi ñu woowee suñu Atoumane ba mu ñëw, mu ne ko Atoumane, xanaa xamoo ne man ak yow suñu loxoy juyoole, boo ne jëy may nangu. Loolu it bokk na ci rek diggante maam Atoumane ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci luñ ci mën a gàttal ci diggante boobu. Ndax maam Atoumane Diop ak maam Mor Ñang Tayba mi jur Baay am Ñang imaam, yaayam di maam Roqee Fall mi taw maam Cheikh Ibra, maam Mor Ñang Tayba, maam Atoumane, maam Omar Ba, maam Mor Ndim, maam Mor Ndiaye Sala mi maam Cheikh Ibrahima Fall jële woon Kajoor, ñooñu ñoo bokkoon benn néeg ci biir kër gi. Keroog bi nga xamante ne bi yëngu bi nga ñuy dégg ne maam Atoumane ci kër Cheikh moo ko xibaar maam Cheikh Ibrahima Fall, te maam Cheikh Ibra naa ko Atoumane Seydina Jibril moo doon jël si wàllam. Yëngu boobee keroog ñoom ñoo ñu fekkoon ci néeg boobee. Ndax maam Atoumane nit leen wax ne keroog day fa ñu nekkoon wóorawut ak bëccëg te xaaju guddi la. Yaa ngi dégg sax waykat ba naan Atoumane Diop naan keroog guddi ga soppaliku nag bëccëg ci mbaaxu saa waaj. Ah, bi li amee nag la ko maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Atoumane, yéen de seenu ñàkk ci la Seydina Jibril soxla woon ba taxaw mu dikkoon di jël si wàllam, waaye juróom mu leen. Maam Atoumane naan ko Fall yow da njuuma ñemewu la bay tàbbi ci sa kër loo fi gis xar baax la. Maam Atoumane jaar na fii maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, maam Atoumane jaar na fa ak Cheikh Ibrahima ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, sangam ba, sëriñam ba, xaritam ba. Ci la ñuy dëkk li mu def ba doon sangam, def ko ba doon sëriñam, def ko ba doon xarit. Maam Atoumane Diop wax nañ ne bi nga xamante ni sunu borom yebal na Jibril alayhi salaatu wasalaam ci pàkk bi mu doon wax ak ci pàkk Mbàkke Kajoor, mu wax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko rabbi asxaabaka bi xilmin wala turabbihim bi dars faqat. Sëriñ Tuubaa dajale fere yi, xamal leen la xew, xamal leen ne képp ku fi jàng doon ñëw loolu la andi woon mën ngaa dellu jàng maytu ci dara, waaye képp koo xamante ne dem ci sa borom moo tax a jóg, takk sa laxasaay ñu jaayante ànd dem ci suñu borom subhaanahu wa taala ma woon leen ko. Taal ba yaatu, xibaar bay jolli, maam Cheikh Ibrahima Fall nam dox ba ñëw fi kër Sëriñ Tuubaa, dégg nga xisee am nañ ko ba tey ci sëñ Adama Gueye ak sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye moo dajeel ñu koy xeeñ xunn Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu nuyoo ak ñoom, laaj leen fu ñu jógee, ñu wax ko fu ñu jógee. Mu ne adoom ngeen bu ngeen dëppee fekk ma tàggu sama sëriñ boobu, ma nga mujjee ci sëriñ ñëw sëriñ Mor mu def Mbamba Touré, ngeen fekk ma tàggu sama sëriñ ñu ànd dem. Ba muy dëpp itam wa la ca xew dégg ngeen wax nañ ne sëñ Ndiaga Diop nettali na ko, wax na ne bi ñuy àndandoo ak ñoom ñu ngi gis malakatu muxarrabin yi ak malakatu ahlaa yi. Malakatul ahlaa yi ñu ngi yor suñu xëy na Baay Faal yi di wax naan ka fa njëkk a gën. Ñu demee ba xaajal dëkk bi ñu soppi tëgguñ ko naan bëgg gëm ak jëf. Bañ demee ba àgg tiim nag léegi Mbàkke Kajoor ñu naan fu waay yem yaa fa yemal sa bopp. Maam Cheikh Ibrahima Fall neen keroog laa xam ne fii ñu jëm nag mooy kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mooy kër gi moo doon war, mooy kër Yàlla. Wax na ne Jibril alayhi salaatu wasalaam moo jiitu wan ma naka lañ koy defee. Nee na mu ngi jiitu defuk meteelam, sol ay dàllam, ay dalli botam. Nee na Jibril jiitu summi ay dàllam, maam Cheikh Ibrahima Fall neen ma summi samay woggan. Nee na mu Jibril dindi meteelam, ma dindi sama kaala. Nee na mu raam ma raam, ñu dox mu àgg foon sujjóot, ma àgg foon sujjóot. Keroog nag la Sëriñ Tuubaa xamal diggaale ak maam Cheikh Ibrahima Fall la mu diggaale ak moom. Waaye bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa des na fa nekk Daaru Salaam di wër liggéeyam bu tedd bi nga xamante ne ni moom la wax ne moom lay liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jël bakkenam, jël ak njabootam, jël léppam, wax ne adxalta nafsi wa jamii ahli fi jaybi afdal waratil fadli li xidmat xadim li maqdami faru leen ila ta'zim la wax. Nga xamante ne liggéey bu tedd boobu li mu ko jaraloon, maam Cheikh Ibrahima Fall nag nekk ci waar wa di dox dox ba dem ci dëkk bu ñuy wax Belel Diop, fa la dajeeg nag sëñ Awa Diop ak si Atoumane Diop. Ah doom, si Atoumane ko magoon ci saayir wax nañ ko, waaye dafa wax ne ah doom, ana fu ngeen jëm? Ñu ne ko taal boobu ñu dégg de, ñu wax ne ko fa rof sa matt bu ëllëgee bu dee góor la, wax nañ ne bu fekkee dafa yebal soxnaam bu ñëwee doon borom këram.
Wax na ne ku yebal sa doom, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxee, ku yebal sa doom bu ñëwee def sa baay. Maam ñoom nag ñu ne dañoo war a takk laxasaay fas yéene seet Serigne Touba Xaadimu Rasuul, taataan ci liggéeyam boobu, ut ci barke ba. Maam Cheikh ne leen ah doom, bu ngeen àggee ngeen fexe ba mu gërëm leen ngeen doog a dëpp. Cheikh Atoumane ne ko daal di ko nag ah yow mi nga xam-xam kii gërëmaate, kon bee boo ñu yem ci yow rek jox la suñu bopp. Noonu nga xamante ni moom la ñuy wax ne Cheikh Atoumane Diop mooy awalu taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mu àndandoo ak moom ca Ndar ak la ca xew, wax nga ko léegi, ubbi nga ko, li nga xamante ne nii bu Serigne Touba Xaadimu Rasuul la fa waxoon wax ju rëy yooyu yi nga xamante ni ci bureau ba ca Ndar, dem ba ci gouverneur ne ko mu dammir umur la hayyun wala yamuut. Kii ngay wax nag mooy suñu borom te moo fi des, xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Man yàlla laa nekkal te Muhammad Rasulullah alayhi salaatu salaam moom laay servir. Biñ ko jàppee yóbbu ci yoonu géej gi, maam Cheikh Ibrahima Fall moo daan def li nga xamante ne moo ñëw di wax, moo daan ñëw di signer à sa place. Su maam Cheikh Ibrahima Fall mënut a dem nag, Sëñ Atoumane Diop lay yebal ci kóolute ak fu mu ko teg. Ak Sëñ Atoumane li mu mel ci boromam, wax nga ko léegi, bu mu saan sañ ci pàkk nañ ci ñëw, bu mu saan sañ ci pàkk daan Atoumane yëral ci suuf, mu yër ci suuf gi, mu ne sëñ Saliou Fall yëral ci kaw, mu yër ci kaw. Kon kóolute ak weesu na foofu diggante mag maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xoolal biñ Ndar la fa lu rëy dafa xew ci kër Soxna Fatou ci jaar bi nga xamante ne maam Atoumane jaar na fa ci lu gàtt pour tënk ko, ñu ñëwaat ñëw fekk soxna si wàcc liggéey, mu daal di ñëw laaj ñu ne ko, ñu xamal ko ne soxna si daa wàcc liggéey, mu ne damay jaayante ak yéen su ngeen ma joxee nangam ba mu àggee ci Cheikh Ibrahima Fall dana ko dekkal. Bi mu ñëwee ci maam Cheikh Ibrahima Fall da ko ne dugg naa duggaaleel la. Maam Cheikh ne ko ah du man la xew, mu ne ko soxna Fatou ci jaar daa wàcc liggéey te yow mi yaa ko war a dekkal, joxe naa ko sama kàddu ba noppi. Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di koy dimbali ca bëggam ba, dimbali ko ci la nga xamante ni moom la bëggoon, muy wax ji du dañ ci tënk ko rek. Mu nekk ànd ñu ñaar ci Ndar, bopp jaar wax nga ko, am na doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yu bëri fa lañ gënee àdduna, ñu ci dikk ku mel ne Sëñ Lay Fall Ndar ñi nga xamante ni ñu ko ba wax, Sëñ Fall Fall ak njabootu Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne dox na moom. Waaye Cheikh Atoumane bëggam diggam ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak kóoluteem diggante ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Sëñ Ibrahima boo ñu doon mosalaat tuuti rek am loo ñu ci.
Mooy li nga xamante ne bi moom moo sosoon lislaam ci Seydina Abubakar ak yonent bu tedd bi, moo doxoon ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni ko waxee ak Serigne Touba Cheikhul Khadim ci bëgg. Bi ñu door maa ngi wax ne li ci maam Cheikh Ibrahima Fall loola def ci Sëñ Atoumane. Te it li mu doon wax ne maa ak Sëñ Bamba gaañ fa ñu ànd jiitu na Aadama. Kon ñoom groupe bu yàlla programme woon la, def ci ñoom lu nekkul ci kenn, wàcc ak ñoom ci suuf Daaru Dunya si ngir ñu dimbali si ñu, ngir lenn loo xool ci ñoom royuwaay lay doon, waaye seen mat mat bi matoon. Te it xam nga ku lu baax ñor mooy xam lu baax. Dégg nga wax nga ko léegi bi Sëñ Atoumane di seeti sëriñ boobu nga xam ne ko fa yónni sa soxna bu dikkee ni sa borom kër, te maam Cheikh Ibrahima Fall wax ko ne kon fexe ne ba mu gërëm leen, mu xam ne kon ki xam ne moom ku mu gërëm ko jàll kookee mat na borom mu tourné jox ko boppam, foofee la bëgg yem, foofee la ak yaakaar yem. Maam Cheikh Ibrahima Fall it mi ngi wax ne ba yàlla njëkk a diyaale ak man ci Sëñ Bàmba de ak bi ma yebalee ngir ma seeti ko 1000 at ak 200. Kon loolu xam nga ne du tey, te yàgg na. Ñu jëlee ci maam Abdou Awa Ndiaye. Maam Abdou Awa Ndiaye doomi ndeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Ndiaye Fatma ko jur. Maam Ndiaye Fatma ak maam Seynabou Ndiaye Njare ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ndiaye Fatma mu jur maam Abdou Awa Ndiaye ak maam Cheikh Soxna Ndiaye ak maam Soxna Ndiaye Njare. Ñu jël maam Soxna Ndiaye Njare jox ma Cheikh Ibrahima Fall, mu am ci Soxna Astou Fall, kon doomi ndeyam. Maam Seynabou Ndiaye it jur maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Abdou Awa Ndiaye wax na ma ci làmmiñam ne ma nekk na ak maam Cheikh Ibrahima Fall 26 at. Maam Cheikh Ibrahima sa ko ginnaaw. Kon kooku xam nga ne xam na ci lu bare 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 bare, yàgg na bu baax a baax. Nga xam ne kon sëñ Atoumane ak mag ñi nga xamante ni bi dañoo nekkoon foofu te daroon maam Cheikh Ibrahima, ñu tànn ki tey sëñ Atoumane di waxtaan ci moom, ci cofeelam dayoom bu nekkoon ci moom, mën nañ ci jàngate ci moom ngëm yàlla gu mat, waaye jullit àqan, waaye tamit gu yàlla gu bëggoon lu baax, waaye ku daan boole, waaye koo xamante ne bii tamit amutoon taq wala gàkk.
Ci benn fànn boo xamante ne bii mën nañ ko saytu ci moom. Loola la ko sabab moo di képp ku sëriñ bi wóolu ba dénk la alalam rek ak seet nañ ci yow, ndax dañuy wax ne boo ma waxee ki la yar, ma wax la sa jikko. Te ñoom seeni doom duñ leen fab mukk di leen jox koo xamante ne bii jikko ba rafetul, wala seeni dëkkuwaay ñu koy seetloo kenn koo xamante ne bii àggu fa suñu borom. Te da daa wax Atumaan, demal nga seet suuf sa, waxtaan ak moom, bu lewetee nga dëkkee ko. Kon kooku am na fu mu ko tegoon, xam ne la mu doonoon. Kon ragal Yàlla gu mat sëkk nekkoon na ci suñu Atumaan, ah fees gu mat sëkk nekkoon na ci suñu Atumaan. Maam Cheikh Ibrahima Fall jëloon njabootam, lenn ci ñi magoon ci ñu góor ñu nekkoon foofu ci Ndar ak lenn ci ñu jigéen ña, jël maam Atumaan teg ci kër ga. Nga xam ne su daan génn, maam Atumaan mooy ne ci kër gi. Bu ñu dikkee fekk nu ko fi, li mu war a dox digganteem ak colonial ya wala ca bokk ga, maam Atumaan doon ki doon saytu loolu. Kon ba tey kookee am na fu mu nekkoon ci sëriñ bi. Moom daal li ñu mën a saytu ci moom rek mooy li ñu tàmbalee woon wax la ne la jëmm joo gis, tëkkandeer boo gis, jëmm borom lay topp. La ca maam Cheikh Ibrahima Fall rek lii moo nekk Sëriñ Atoumane Diop. Yàlla moo ko dogal loolu, te it mu ne booyee noonu waaw.